أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر صفر. سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها، وأن أكون شافعا لقومي، وأن أكون خادما في دومي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalaamu aleykum. Yéen nu bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bisu mag bi ñu dëgmal di ko seenu, di leen ko fàttali, muy 18 fan ci weeru safar boobu rek lañ leen di fàttali.
Ñu sant itam rek ñi nga xam ne ñoo la bokkal sëriñ bi. Kon nag na ngeen fabuwaat, takkuwaat. Li ci des jox naa ko Cheikh Bass mu àggale ma samay wax.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul kilifa gu tedd gi, ak Cheikh Sidi Muxtar, xafidahu llahu taala wa raa, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ak wér. Ba naa li nga xam ne am na ko ci lislaam ji, am ko ci liggéey Serigne Touba, suñu borom may ko kàttan ko wér ba lépp mu mottali ko ak jàmm. Kàddu yi nag yu néew lay doon, mooy mottalil sëriñ bi kàddu yi mu wax jëme ko ci bis bu tedd bii ñuy dëgmal, mooy bis bi nga xam ne ci la fi Serigne Touba bàyyi ko woon dem liggéeyale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam thamaniya xijajin illa qalilan. Mooy bis bi nga xam ne waxoon na ne lépp lu mu am rek ci la ko ko Yàlla suñu borom defale. Mooy bis boo xam ne itam saa su masaan agsi, diirub muy nekk ci biir liggéeyam bu tedd bi, saa su waxtu bi agsi, natt bu ko suñ borom masa teg da koy fulaat ba natt ba tollaat ni mu tolloon. Ba mu àgg ci at mu mujj ma nag ci njaareem la sëriñ bi xëy bis wax ne di waajal nattu yi, ndax saa su masaan di bëgg agsi da ko yëg di ko faggu. Suñ borom xamal ko ne ko say nattu jeex na, sag pay ci des. Nattu yi itam ni mu daa demee rek pay gi noonu lay demee. Saa su agseetee may gu la suñu borom joxoon nu mu toll rek suñu borom dana ko fulaat ba mu toll noonu. Moo tax màggal gi saa su agseetee mbirum Sëriñ Tuubaa fu mu agsi woon rek day tollaat nu ko ëpp. Mu wax nag ne bis bi bëgg na ñëpp santale ko ci Yàlla, li tam lu ci waay man, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem. Kon bis la boo xam ne sëriñ bi dafa wax ne na ko ci ñëpp santale Yàlla ngir xéewal yu rëy yi nga xam ne suñu borom defal na ko ci, ngir mu bëgg ñëpp sant la ko ci Yàlla. Moo tax ci géej gi laata mu fay bàyyi ko la ko bindoon xamle ne: katabtu yawma sabti inda galwa ba'da jihaadi wa firaqil balwa, alhamdulillahi allasi qad raada liyal ida wa saaqa li agrada, fustu lada galwa wa inda bafali bima bihi uniru kulla mahfali. Kon bis boobu nag nga xam ne ci la wax ne saa su agsee bëgg na ñëppam ñëw sant la ko ci Yàlla. Mu ñaanoon suñu borom itam ne ko mboolem li nga xam ne liggéeyal naa ko suñu borom ba suñu borom dima ko may ci bis bii, bu ma àggee ci sama réew, yow Yàlla maa ngi day ñaan naa ko bokk ak ñëpp. Lii aw sili la si uridu wan fa'i bi yel wara yaa mughniyan an midfa'i. Dellu waxaat ne lii kun bikun sarmadan waj'al masir yaza jawfal fara lil wara mithlal maxaarini, ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamihil xalqi niiraana. Loola war a sëriñ bi santaane woon ne képp koo xam ne Mbégam sa mbéga bis bi na nga ko ci sant la Yàlla, bàyyiwul kenn nag. Moo tax Seex si sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal jullit yëpp, di ko yëgal taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, nga xam ne ñoom moom ñoo ko bokk. Ndax xam ne ndigalu sëriñ bi la, sëriñ bee ko santaane woon ca Njaareem. Ba ginnaaw bi bi fi Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké nekkee, kenn ku ci ne daa ko defee sa kër. Bi Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ak seen nag wax ne tuxal si na ko Touba ngir bëgg mu nekk ab dajewukaay ci jullit ñi, ñëpp di fi ñëw di siyaare si dëkk bu tedd bi di Touba. Loolu moo indi màggal gi ba fii tey. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci soñ ñëpp, di ci sant ñëpp. Njàngum alxuraan mi itam sëriñ bi wax na ne ni mu ko daan santaane noonu rek la koy diglee ba tey. Mooy kenn ku ci ne na nga jàng ñetti kaamil ginnaaw buñ ko ubbee ci bisu njëkk bi fii ba weeru safar wi di jeex. Mi ngi koy digal ñëpp, kenn ku ci ne nga jàng ñetti kaamil comme na mu ko daa diglee, dara soppiku ci. Nee na ginnaaw bu loolu jàllee itam gàmmu gi mi ngi koy fàttali ni ko kilifaam yi jëkk daa fàttalee te Serigne Saliou daa ko wax ni ko Serigne Touba fonke woon. Kon loolu itam buñ ci àggee mi ngi koy digalaat taalibe bi yëpp, fépp foo xam ne kër Serigne Touba am na fa nañ fa dem dundal ko fa. Fépp foo xam ne kër Serigne Touba amu fa nag, bokk julli ya fa gën a jege nañ fa dem ànd ko ñoom. Di sant nag mboolem bokk yi, di leen gërëm, di leen sant ci seen taxawaay ci moom, ngir xam na ne liggéey Serigne Touba bi mu fi def ànd ko ak yéen yombalal ngeen ko ko lool, te yéen ñëpp xool leen ci jëmmam lu may jëmmi Serigne Touba. Kon nag mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Serigne Touba mi nga xam ne moo leen tax di jëf, Yàlla suñ borom fay leen kenn ku ci la muy jëf lu kawe njortam. Di sant itam mboolem seexi Serigne Touba yi nga xam ne kenn ku ci ne la nga yor Serigne Touba la ko def, mooy ñi àndoon ak Serigne Touba, kenn ku ci ne waxtu ne sa jëf la seen maam yi daan jëf, waxtu ne yéen a ngi koy yeesal di ko feddali, lépp lu mu digle yéen a ngi koy def, lu mu tere ngeen ko bàyyi. Di sant itam mboolem taalibe Serigne Touba yëpp, bàyyiwut kenn. Di jokk it bokku lislaam gi ci mboolem këri diine yi ci Sénégal yëpp, bàyyiwu ci kenn. Nee na itam ndigal li mu santaane woon ci dëkk bi yéeg na ni ngeen ko defee, te nee na loolu jublu ci dara lu weesu xam ne dëkkub Serigne Touba bi ab dëkk ma boo xam ne war naa méngoog dëkkub lislaam, war a méngoog ni ko Serigne Touba bëggee. Waaye ngeen xam ne jëfi ndigal moom la ci Serigne Touba waxoon rek, nee woon na xam ngeen nu may xamee li ma leen digal ba xam def ngeen ko, ñu ne ko déer Mbàkke. Mu ne waxtu ma sante ni lëf day am lu jug ànd ak moom, bu jugee bu jëfee ndigalam mu dëkk ak moom, bu jëfewu ndigal nag day dellusiwaat ci man di ma xamal ne dem naa waaye awma fu ma ne. Kon nag képp ku jëfe ndigal li itam na nga xam ne njariñ képp ca topp, ndax moom kat ku am yërmande li ci yéen, ndax moom lenn ñor ko, bu soñoon kenn du am tumurànke wala kenn di ñàkk dara ngir jëmmam wala dara ci metti di ko dal ngir jëmmam. Moo tax yërmande jooju nag moo tax na ngeen xam ne ak defar rek la jublu, waaye ñi ko jëfe ndax yëg na ni ñëpp ko jëfe nag. Kon mi ngi ci sant ñëpp, dégg nga, dina ñaanal itam kenn ku ci la ci nuru lu metti ci yow, Yàlla na suñ borom defal la ci lu kawe sa njort. Sëriñ Tuubaa itam Yàlla la ci fayal lu kawe sa njort. Te ngeen xam ne suñ borom wax na ci alxuraan ne asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, léeg-léeg nga bañ dara te fekk na moo gën ci yow. Asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathiran. Te kon ñu xam ne ak murid saadix moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax te Sëriñ Tuubaa firi ko rek mooy bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati, te mooy di liggéey sa sëriñ ak sopp ko ak jëfi ndigalam bàyyi teram, loolu képp moo ñu boor ak Sëriñ Tuubaa. Kon nag mi ngi ci sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bis bii nag di màggal gi ren mi ngi war a dëppoog àllarba 18 ci weeru safar, dëppoog 8 fan ci weeru novembre yi ñu nekk ci weeru tubaab di chamse ak xamariya bi. Kon mi ngi ci wax ñëpp di ñaan ñëpp màggal si ak jàmm, te ñëpp ànd ak xéewal ak jàmm, ñëpp itam ñëw màggal si Serigne Touba, siyaare si ko, delluwaat ci jàmm, te suñ borom aar ñëpp, sàmm ñëpp ci barkeb Serigne Touba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أيس مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل فندري بأهل بدر الأسود كدري.